Yéene kaay daanaka foofu la génne. Maïmouna Ndour Faye agressé devant son domicile, ndax lépp mi ngi xewee ci buntu këram, loolu la ñu wax. Gannaaw ba mu defee émission ba noppi, daanaka nag si la ko sàmbaay boobu doon xaar foofee sa buntu këram, daal di daal ci kawam. Ñu ne une barbarie injustifiée, ndax gis ñu dara lu nga xam ne mën na ko justifier, rawatina sax weeru mars bi nga xam ne daanaka dañu ko jagleel jigéen ñi, ñu war leen cee sargal, dara jàll leen. Moom mu nekk jigéen ju man góor, kër kër yi ba taxawal li mu taxawal nii, donc ñu war ko citer en exemple, waaye warul doon ku nga xam ne nii dañu war si dal ci kawam. Assane Fall ñu koy nuyu bu baax, moom it ci inconditionnel la bokk. Bougane Gueye Dany wax na. Bougane parle d'une tentative d'assassinat ignoble et interpelle le président Macky Sall, ndax nee nañu nag suñu wàllum kaaraange nguur gi la ñu ko dénk, suñu dem ak suñu dikk nguur gi la ñu ko dénk. C'est vrai, ñëpp xam nañ ne nguur gi mënul jël takk der si nit ku nekk mu teg ko ca ginnaaw, waaye nag suñu kaaraange moo ko moom. Li tax ñu koy interpeller moo di ki nga xam ne dal nañu ci kawam, yàgg naa wax ne ñu ngi koy xupp ay menaces de mort, ñu ngi ko koy envoyé. Fabrice wax na ko, ñu bëri dañ naan diw jox leen ma adresse am, dinaa fa dem defal ko bagage. Moo yooyu la ñuy utiliser.
Ziar ko.
Dem ziar ko. Wala diw bien boo ñu waajal te xam ne ñoom ci boppam dinañ jot seen wàll. Xam nga yooyu boo koy dégg, état di ko dégg te nekkul lu ñu inventé, ñuy toog di xool di xool ba lii am. Kon nag état faw ñu joxoñ leen ci baaraam mu ngoog. Moo tax Bougane Gueye Dany daal di nag interpeller le président Macky Sall. Si ces organisations de défense des droits humains ñoo xam ne ak yelleefu doomu aadama dañu koy taxaw aar ko, nee nañu enquête amul sax négocier, nañu ubbi enquête bi, ñu wax ñu exactement kii def lii, ani lan moo tax mu def ko. Bu fekkee sàcc moo ko taxoon a jóg, ani lan moo tax mu taamu sa Maïmouna Ndour Faye? Ndax dem ba taxaw sa buntu kër di la xaar, kooku yow la doon xaar. Bu fekkee sàcc rek, romb nga ay kër yu bari, romb nga ay boutique yu bari, romb nga ay nit ñu bari, nga bàyyi ñëpp taxaw si buntu kër jàmbur, am nga loo ci jublu. Abdoulaye Sylla, président bu C50 préférence nationale, club C50, moom mu ngay condamné agression bi nga xam ne nee na dara di mënu koo justifier lu dul jëf ju ñaaw rek, te jëf ju ñaaw moom jëf ju ñaaw la, lii kenn mënu koo justifier. Waa CAP nee nañu nag nguurug Sénégal bii moom bu ñu bàyyi mu sedd, enquête faw mu am, kon nañu ubbi enquête bi. Espérons que ne enquête bi dina porter ses fruits, maanaam ñu teg loxo ka def lii. Bu fekkee dañu ko yónni ñu xam, bu fekkee moo ko def ci cëggali guyam ñu xam. Tribune yéene kaay foofu la dikk na. Da ngay doon.
Mamadou.
Ñu jàll conseil constitutionnel et la présidentielle, parce que nag yéene kaay bi dikk na ci 300 universitaires, ay boroomi xam-xam, ay universitaires, nee nañu nañu jàpp date avant mandat président Macky Sall di jeex. Nee nañ ko Macky, yow président, lu mu ci manti doon, jàppal date laata sa mandat di jeex. Ñoom ay universitaires lañu, ay boroom xam-xam lañu. Ñoom ci boppam nee nañu date nag dañu ko jàpp. Outrage au juge Mamadou Seck, maître Abdoulaye Mboup de kuréel gi nag, kuréel la gu ëmb kon ñi nga xam ne dañu yëngu ci wàllum yoon, teg nañu ko loxo. Sûreté urbaine moo ko téyandi en attendant ñuy xool gaal ga teeri jeewoon sa Ndar, am ñu sa faatu, ñu naan lim nga mu ngay yokk. Léegi ñoo ngi doon wax 27, juróom benn ci ña organisé woon voyage boobee daanaka teg nañu leen loxo. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Le PM s'engage pour l'autonomisation des femmes. Asma, yéene moom loolu ci weeru jigéen ñi. Moom PM, premier ministre, ñu ne jigéen ñi dañu war a moom seen bopp, demal seen bopp. Conseil Waaw, léegi foofu la waxee lu nu mel ngir nag jigéen ñi mën a demal seen bopp ni Kajaratu Xadi Fall Taal bu afawoo di defee.
interministériel.
Gis nañ ko moom mu taxawal lu am solo foofee sa gorom.
Mais il est temps d'ailleurs.
Waaw, jigéen, mais nag jigéen ñi ay jàmbaar lañ de.
Il est temps.
Ñi ngi doxal. Parce que balaa nga koy xam, fajar gi man bu ma daan jógee Tëngéej di liggéey si, taxaw si arrêt bi pour oto bi war ma jël si. Ay jigéen rek ngay gis ñoo fa ëpp. Boot seen doom, te ay 3 heures du matin laa la wax de. Boot seen doom, yor li nga xam ne ñii dañuy jaay seeni ndugg, ñii yor li nga xam ne gargote la ñuy jaay, ñii yor matériel bi. Taxaw si arrêt bi di xaar Njaga Njaay wala car rapide bu nga xam ne si la ñuy dugg ak seeni bagage, war a mën a dem liggéey 3 heures du matin, 4 heures.
Jot seen bopp boobu dafa war a jéggi secteur boobu ngay wax, maanaam informel bi. Jigéen ñi, autonomisation des femmes, c'est pas que faire des formations pour continuer d'évoluer dans l'informel, parce que ngay tudd nii ay ni ñu koy waxee, transformation des produits locaux et cetera, tout ça, ça reste dans de l'informel. Il faut vraiment ñu yegg ci coopérative de ces femmes-là de l'informel qui vont tendre vers le formel et peut-être même demain être les patronnes des usines de transformation. C'est fort possible.
Ndax xam nga ne informel bi moo yor Sénégal?
Oui, justement, moo tax bu ñu ko kàttanalee rek mu dem.
Informel bi ngay wax moo yor Sénégal. Informel boobu nga Moo yor Sénégal te jigéen ñi ñoo ci mën.
jigéen ñi moom.
Waaw, ñun na ñun.
Ñooy soppar ñi li ñuy béyee ci suñu tool yi, ñooy soppar ñi li ñuy jëlee ci géej gi, ñoo koy transformé.
Yàgg nañ transformé de yàgg nañ transformé.
Ñoo ngi ci secteur bu ne. Jigéen ñi donc ñi ngi def liggéey ba am solo. Laas yéenekaay nee na 43% des adultes étaient donc en surpoids en 2022. Lii xayma la. Fii moom, est-ce que surpoids am na fi? Nii dañoo lekk ci bés.
Ah, kan moo nekk en surpoids?
Surpoids, est-ce que amati na fi?
Oh non, données changé na.
Danay changé na de.
Dañuy ëffu rek, mais surpoids wu ñu.
Moom yoo xanaa mal bouffe de moom moo.
Ay poisson yoo koor am ci réew mi.
Non, Surpoids. Ñetti doom yi fenn naar yi ñu bëri moom kër yi moom ñu bëri.
Lekk ñu vitamine.
Ndékki, añ, reer.
Guddi ceeb, bëccëg.
Waaw.
Wallaay.
Et puis aussi que produit yi nga xamante ni dañ koy jënd ci boutique yi mu périmé, date de péremption bi romb te duñu ko lire. Ñun on a aucune culture.
Loolu ci koor gi lay ëpp. Gis nga boo doon dem ci yenn marché
Amuñu benn culture lire produit. Aller à la découverte de.
Boisson yi ñu def ci sachet nii ci koor gi, doxantul ci yenn marché, dañ koy teg nii, lal ko nii ci suuf, naaj bi. Ah, ak rayon yi.
Wallaay.
Daanaka produit boobu boo ko naanee, jàppal ne poson nga naan.
Non, mais parce que c'est des colorants chimiques lañ koy defaree avec de l'eau wala yeneen produit, mais day def réaction chimique. Et loolu la nit ñi xamul.
Mame Mbaye, loolu tamit mat naa toog.
C'est vraiment dommage.
Te boo xoolee boisson yu bëri Boo xoolee boisson yu bëri, ñu lay conseil nga naan ko mu sedd, parce que justement fraîcheur boobee day tax nga mën ko supporter ba jàllale ko.
Si def liggéey bu am solo.
À l'image du Coca-Cola.
Mais boo ko naanoon noonu ci lu tàng tàng wala à la température ambiante, mais doo ko jàllale.
À l'image même du Coca-Cola. Pourquoi ne pas rester juste à suñu culture, le naturel? Le bissap, il est là. Boo bëggee mu xonk, da fay xonk. Buy mi ngi fii, suukar bi yaa koy mesurer, yaa koy peser, yaa ko siy def. Mais il faut peut-être ñun jigéen ñi tamit ñu arrêter suñu xeetu jonge yi ñuy génne weeru koor gi, parce que dafay loraate.
Même jus bisaab boobu nga gars yi ñoo la siy defal boisson yoo xam ne da koy conserver.
Vimto Dañuy jël kii Vimto.
Yow heure bu la neex da ngay sotti, dolli ndox, yëngal, te jigéen ñee koy defal. Transformation de nos produits halieutiques wala locaux yi nga xam ne local nga xam ne ñu koy def.
Transformation locale nga xam ne amul chimique, amul dara, naturel.
Naturel, ñu defaral la ko.
Mais à condition aussi.
Di tax bi.
Oui.
Ñu defaral la si jus bu doy waar.
Mais nag Mame Mbaye, à condition aussi que le consommateur sénégalais jënd loolu, parce que loolu ça veut dire que ñoom ci durée bi ñu koy mën a conserver du duut yàgg su fekkee ni amul chimie.
Non, yooyu ñuy defar noonu.
Si c'est artisanal.
Bii suñu famille di defar.
Voilà.
Non, boobu day yàgg. Moo tax sax ñu defar ko bisaab dañu jël. Transformé ko, defar ko noo xam ne dafay yàgg, mën nga ko denc.
En tout cas.
Du nekk bisaab boo xam ne da ngay xóoyal ndox rek teg de, non non.
Non, moom day wax par rapport ak jënd bi. Xam nga ñu ngi koy defar, mais est-ce que nit ñi ñu ngi koy xam ba di ko jënd?
Voilà.
Li ko mën a freiner pour man mooy tout ce qui est produit nangam nangam yooyu ñu jële bitim réew, mais ñu freiner ko, tëj frontière bi.
Ñu arrêté expo.
Te ñun ñu jàng consommer li fi ne.
Honorable, honorable, ñoo ngi en direct.
Mais tant que ñu ngi importer, affaire bi di ñëw.
Honorable, ñoo ngi en direct.
Ne ko allo.
Honorable.
Allo honorable.
Ah, honorable.
Tant que ñu ngi importer di ko fi gis, nit ñi dañ koy jënd.
Ne ko allo honorable.
Nga nuyu Sénégalais yëpp.
Def ko Sa micro.
Dégg nga. Donc l'honorable Woré Wade Sarr nee na mi ngi nuyu Sénégalais yëpp.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin waay.
Moo mat a ñaan de.
Ndax dul jàmm, jàmm ko gën ci ñun.
Aha kay.
Yal na Yàlla tàppe xol yi.
Amiin.
May nu xolub muñ.
Amiin waay.
Dama ñaanal sama góor gi monsieur Sarr Fari Diop manjam talaatay ndeer, yal na gudd fan te wér.
Amiin waay, amiin.
Ku ne amiin, yal na nga gudd fan te wér.
Amiin waay.
Di ñaanal sama sëriñ bi sëñ Abdou Karim Mbacke Fàllilu borom Makaarimal Axlaa, yal na fi yàgg te wér, ak mboolem sëriñ sépp nag, Sénégal gépp sans exception.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Yéen ma di leen ñaanal Yàlla dëgëral seen taxawaay.
Allah.
Amiin.
Yàlla sàmm leen, làq leen fa yàq yeggul.
Amiin yaa rabbi.
Dugg ci koor gi ci bisimilahi rahmaani rahim, yàlla nañ ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamina ak ndam.
Jërëjëf honorable.
Yàlla nañ ci Yàlla jéggal sunuy bàkkaar ak sunuy rëcc rëcc, ndax doomu aadama matul.
Amiin, amiin waay, amiin.
Waaye yal na ko barkeel nag ba ñu yëg ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Barke sëñ Fallou sama sëriñ.
Amiin.
Jërëjëf waay honorable, kontaan nañu.
Taxawaay ba ci man rafet na lool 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 lool. Biñ ma duuralee yéen ñëpp a takku, Sénégal gépp a takku, te loolu du sama intention, du sama wax, du sama jëf, melu ma noonu.
Leeral nga ko.
Waaw, melu ma noonu. Man sama waa kër laa waxal, ñi doon caalit ak a wax, ñoom laa doon dànk ne leen nañ muñ, lu dul Yàlla neen la, te lu Yàlla def.
Loolu moom leeral nga ko.
Ndax Yàlla du dund effacé. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Su ma limee juum, ndax taabal ji ñu fi toog ñëpp samay doom lañu, wax dëgg Yàlla.
Loolu moo am, honorable. Yow si ñun nga bokk.
Dénk naa leen Yàlla, dénk leen yonent bi, dénk leen Alaaji Fàllu sama sëriñ. Lépp lu ngeen lax seen loxo, yàlla na ko Yàlla barkeel.
Allahumma amin ya rabbi.
Waxal waxal dénk ñu de, parce que tamit dëkk bi wóoru. Gis nga Maïmouna Ndour Faye niñ ko def.
Waaw, ñu ngi koy masawu, ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, kenn yéenewu ko, kenn yéenewu ko benn Sénégalais, waaye nag ñu ngi koy masawu, yàlla na ko Yàlla delloo ci sagom ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi nuyu ñëpp, ku lim jum, ñi fi toog ñëpp samay doom lañu.
Dëgg la.
Jërëjëf, honorable.
Jërëjëf.
Mamadou Fofana, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Nuyu yëpp, Yaasi nag, yéen ñëpp daal, ku lim juum.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñëpp sama njaboot lañ, di nuyu ñëpp daal. Yal na Yàlla defal nu jàmm.
Amiin, amiin waaye amiin. Jërëjëf mama, kon ci kanam.
Jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf, ci kanam incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf ñaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, Waré Wade Sarr lañ koy ooy, dañ koy tooñee Waré Wade Sarr.
Wallaay.
Lii mooy Sénégal, loolu moo leen
Suñu yaay ju baax, am humilité, waaye constance, loyauté ak fidélité ci moom la fekk.
Matinal baa ngi, ñëpp daal ñun matinal lañu.
Mais man dinaa ko jël si portrait du 8 mars, puisque chaque 8 mars Subatel dafay invité ay jigéen Dañuy mën góor.
Mi ngi lay seetaan. Mi ngi jàkkaarloog yow.
Voilà, donc moom maman, xam naa dinaa ñëw, dinaa la oo après plateau, bu ko defee ñu organiser lool, ñu def portrait, parce que jigéen ñu mën góor yooyu noonu dañuy mat a fësal ngir nit ñi mën leen a comprendre, waaye tamit ñu mën a roy ci ñoom. Parce que nag ay Mariama Ba dañ leen fësal dong moo tax ay nit di roy ci ñoom ba tey jigéen ci fii ci Sénégal di nekk écrivaine. Donc suñu yaay yi nga xamante ni macha Allah seen woy mi ngi rafet te ñu ngi koy bokk ak ñoom ba tey, war nañ leen mën a gën a fësal, nit ñi di roy ci ñoom, rawatina ñun ñii.
Njaboot ju baax ñu yaru, ñoom Nas Adama, ñoom Ndey Thiam, vraiment di ay doom yu yaru nag.
Macha Allah.
Yëguñu benn yoon ne seen yaay mooy war a Wade Sarr wala di ko doxee di ko waxee.
C'est vrai.
Waaw, gis nga, gis nga.
Macha Allah, yar na njabootam ci wax dëgg Yàlla, ku baax la.
Aywa, macha Allah.
Yàlla dëgëral te taxaw.
Amiin.
L'honorable député Mame Diarra Fam, ñu koy nuyu bu baax, moom it mu ngi ñuy seetaan.
Suñu xarit la.
L'honorable député Adja Fatou Sow également, ñoom ñu ngi ñuy suivre bu baax temps yi waa Parti démocratique sénégalais.
Ñoom ñaar laay invité, dama leen di invité ñoom ñaar, maman.
Waaw.
Mame Diarra.
Invité ko.
Non, est-ce que vous savez que histoire pour histoire, Mame Diarra Fam, c'est l'une de mes premières invitées yoo xamante ni dañuy nekk personnalité politique et publique fële ca 7TV, et j'étais à mes débuts et donc j'avais des difficultés, mais je la voyais, elle, me mettre à l'aise en me donnant justement sa playlist, en étant assez free. Foofu la nekkee sama yaay ba tey. Donc voilà, c'est des images que je garde qui confortent en tout cas.
Nee na wallaay ndeysaan.
Ku góorgóorlu rek di nga dajeek ñoom.
Alors man nag am na sama jigéen boo xam ne il faut nga invité ko.
Maman, maa ngi lay invité, ne ko na ma wax waaw.
Ne dégg nga, honorable dina la tontu léegi. Thank good morning. Voilà, jërëjëf waaye. Démb ci guddi sax mi ngi naan mi ngi lay jéem a jot.
Ne ko boobu xam naa ndax démb damaa yendoo tiit, jaaxle.
Nee na waaw, kon donc invitation bi c'est validé. Alors Ndeye Naar Thiam, il faut nga invité ko, la présidente Ndeye Naar Thiam, mu liggéey lu rëy. Rawatina ci mbirum jigéen ñi, da ciy jàpp lu bari. Xam naa kooku man maa la koy présenté.
Incha Allah.
Donc ngeen liggéey, mais également ngeen ci 8 mars bi daanaka dina ci am solo lool. Waaye
Je fais un plateau spécial en tout cas, je rends hommage aux femmes.
Jot naa liggéey Germaine, seen Germaine li ngeen ko doon tooñee. C'est quoi les bails, Germaine boobu?
C'est quoi les bails, ah?
Waaw.
Oui, c'est quoi les bails?
Jot nañ liggéey ñoom ñaar.
Ah.
Germaine Barros.
Waaw.
La grande sœur de ma meilleure amie.
Voilà.
C'est
Ndeye Naar, il faut nga invité ko.
Zey Zey.
Laas yéene kaay ñëwaat ci li nga xam ne daanaka sunu yaay Woré Wade Sarr moom la daanele, indignation générale ci li nga xam ne moom mooy xew. La directrice de 7TV poignardée devant son domicile, journaliste politique, société civile donc élève la voix. Dafa jot nag ku nekk yëkkati sa kàddu te xam ne lii di raam sa ñag ba la jëm, bu fa duggee gëma mu génn fa. La presse lapide donc l'agresseur, du may ñu ko dara, di duñ ko may dara moom. 24 heures yéen kaay daal di dikk, le Conseil constitutionnel fait face à des pressions énormes. Ah, munu foofa ne lii moom faw nga leeral ñu si Conseil constitutionnel. Kon ñu ngi dugg ci ay pressions yu rëy la ñuy dund. Suñu sept sages, pression bu doy waar la ñuy dund. Ah, le Conseil constitutionnel fait face à des donc pressions énormes. Thierno Alassane Sall, candidat à la présidentielle, moo ko wax. Waaw, parce que tam pataas bu tàng baa ngi seen loxo.
C'est que xam nga lan la, man lu ma neex ci Simon da leen nan moo ko wax, moo xam la tax wax ko, bul ma analyser loo waxu keneen, wax dëgg Yàlla.
Moom moo xam ne tax moo ko.
Wax nga dëgg de, honorable.
On peut comprendre. Mais moom rek moo ko mën a expliquer.
C'est vrai, honorable Mame Diarra Fam nee na Ndeye Ñaar Thiam ku baax waaye borom Suisse, c'est vrai. Ku baax la, ku baax. 24 heures, Simon nee na Thierno Alassane Sall moo ko wax.
Te li mu wax moo di Conseil constitutionnel fu mu nekk ni pression bu rëy lay dund. Dans ce contexte, l'idée de dissoudre le Conseil constitutionnel, comme initialement suggéré par des membres d'un groupe parlementaire lors d'une conférence de presse, est propagée sous forme donc de rumeurs persistantes. Parce que nag ñu ngi koy ruumandaat, ñu bëri jàpp ne kon fu mu nekk nii fa ñu jëm moo di tas Conseil constitutionnel. Dana am am déet, li ci kanam raw li gën. Outrage donc à magistrat, violence à magistrat et discrédit sur une décision de justice. Greffier bi di Abdoulaye Mboup dañu ko arrêté, ndax nag lépp mi ngi dooree ci mbirum
audition Ngagne Demba.
Audition bu Ngagne Demba. Daanaka nag ñu gis ay naataangoom doon yuuxoo, am na ñu comporté woo. Daanaka nag mbir yi mi ngi commencé leer seen biir, ñu ngi koy lijjanti. Kon nag xeexu justice, yoonu justiciable nekku ci ñoom, nañu ko gérer seen biir. Maïmouna Ndour Faye sauvagement agressé. Mamadou Ibra Kane bu CDEPS, une volonté manifeste de tuer, moom la ñu gis. Bougane Gueye Dany moom la wax tentative d'assassinat la.
Ah, loolu.
Parce que kii tiital tax koo jóg.
Oui, parce que fi mu ko jam quand même mënoon na faatu.
Mais man vidéo mënuma ko continuer.
Am na boo xam ci veine bi, veine bi.
Mënoon na faatu de.
Non, elle est brave, Maïmouna.
Ah.
Elle est très brave.
Ah, nañ ci wax te ku ci waxul doy na waar daal. Vox Populi: des universitaires brûlent les conclusions du dialogue national. Ñu ngi ko doon wax sànq. Vox Populi daal di dikk ci Maïmouna Ndour Faye échappe à un meurtre. Elle a été donc poignardée devant chez elle. Wax nañ dëgg, lii ni bakken bu rot xajoon na ci.
Kon de nga gis.
Bakken bu rot xajoon na ci. Ah, doy na waar de, liñ gis nii démb tiital na ku ne. Ismaïla Diagne, l'imam du quartier, lie l'agression donc à l'insécurité dans leur quartier. Lu mën a nekk la, kenn xamul. Les maraîchers de Lendeng donc déférés au parquet. Muy coow la am foofee sa Tëngéej, fa ñuy yëngoo ci mbayum dër mi, fa la ñuy bayee salade seex, haricot jeex, li nga xam ne moom mooy tamaate ji ca Lendeng. Macky dénonce un acte violent, lâche et inexcusable. La classe politique dénonce et demande justice. Mooy mbiru Maïmouna Ndour Faye bi. Il s'engage à garantir un environnement sûr et serein pour les professionnels des médias. Khalifa, Diomaye, Déthié et les autres candidats réclament donc la lumière et justice, parce que démb yëpp gis nañ ko. Ñëpp nee nañu na yoon def liggéeyam. Ñëpp jaar nañ ci plateau bi nga xam ne Mamadou Awa Ndiaye moo ko doon gérer En direct, édition spéciale ci 7TV.
en direct.
Kuy politique daanaka jaar na fa ngir wax situation bi fi mu tollu jamono ji ak ñoom ni ñu ko dundee. Walf Quotidien dikk na ci également, colère et incompréhension générale la ñu dund démb daanaka ci mbir mi xew. Kenn mënu koo xam ne wala gisuñu dara lu ko mën a justifier ci mbir mi. Agression donc au couteau de Maïmouna Ndour Faye, amuñu dara lu ko mën a justifier. Jamono joojee nag, organisation présidentielle avant le 2 avril, l'Union européenne ñee nañu ñu ngay jéem a teg pression ki nga xam ne mooy président Macky Sall ngir ñu mën ko organiser si nu mu gën a gaawee. L'élection ne peut être reportée au-delà de la durée du mandat présidentiel. Waa Union européenne daanaka ñoom foofu la ñu yóbbu mbir mi. Y'en a marre ci L'info yéene kaay, loi d'amnistie nee nañ mukk du fi jàlle, ndax duñu ko nangu mukk ñoom waa Y'en a marre. En tout cas Aliou Sané si ñoom, on va se battre pour que cette loi d'amnistie ne passe pas. Ñoom foofu la ñu toll ci xeex bi jëm ci mbirum amnistie boobee. L'Observateur nee na agression bu Maïmouna Ndour Faye dara gënu koo barbare. En tout cas mbirum barbarie rek la moom la ñu gis. Sauvagement blessée, la directrice de 7TV a reçu trois coups de couteau. Moom laay wax, ki lay agressé pour am lu muy jël donc soxlawul mu lay jam ñetti yoon. Ki lay jam ñetti yoon, kooku da doon insister parce que bëgg na la boom. Kooku c'est parce que bëgg na la boom.
Trois coups de couteau quand même, c'est énorme.
Ki lay tiital day def nii rek pour gaañ la, pour yow bu fekkee da nga résister, da lay jéem a gaañ rek pour nga bàyyeek mu jël lu muy jël daw.
Surtout que dóor na la ci bopp ba pare, bu dee sac bi rek ko intéressé.
Jigéen.
Këf na ko yóbbu.
Ah, da ko dóor ci bopp.
Da ko dóor ci bopp ba pare, xëcc ko. Ci la may mën a yuuxu woy mi ngi may rey.
Mais Maïmouna moom it kilifa gu toll ni moom tamit, 3 heures du matin mënoo dox yow kese.
jam génne
Nee na j'ai appelé un taxi, je perds du sang. Mooy li ngay dégg ci vidéo bi. Mais lu doy waar. Lu doy waar.
Ok, sama problème moom mooy lu tax utul ku ko gunge heure boobu noonu tamit, jigéen kese. C'est pas sûr.
Xam nga nag diggante 7TV ak këram soriwul.
Oui, mais 3 heures du matin.
naa elle se
Non, dafa doy waar.
Elle ne croit pas à cette barbarie. Ça montre simplement que gëmul ne sénégalais bon teint war na mën a yegg fii. Ci tolluwaay moo xam colère wala moo xam ci wàllum agression.
Sénégal la ñu Sénégal la ñu nekk.
Moom.
Mi ngi Maïmouna Ndour Faye.
Dëgg Yàlla.
Donc daanaka Maïmouna Ndour Faye lâchement agressé au couteau, gaañaa nga ca enquête ba. L'agresseur a asséné donc trois coups de couteau, mooy lu ñu doon wax.
À la patronne de cette TV, contrairement donc à certaines déclarations. Il s'est ensuite emparé du sac de Maïmouna Ndour Faye, yóbbu na ko. Sac bi vidé de son contenu, à l'exception des pièces d'identité.
Mais li ñu naan paaka mburoo ko jam moom, loolu moom tamit.
Te ni xam nga am na si ñoo xam ne dañuy jéem a jël mbir mi def ko comme agression bi yii nii ci mbedd mi nii rek yi ngay am. Mën na nekk xamuñu. Mën na nekk agresseur bu gis benn proie facile mu ne xaaral ma daal ci.
Nañu xaar enquête bi leer.
Moom laay wax.
Surtout ça.
Xamuñu. Mën na nekk comme loo xam ne nii kooku dafa jóg pour def loolu.
Il faut Vite que la musique.
Xamuñu. Lépp enquête bi dina ko leer.
Ñu am na, je crois que les Pandore ñu ngi ci sur une piste sérieuse, paraît-il.
C'est clair, ñun suñu takk der yi am nañ confiance ci ñoom.
On sera édifié de toutes les façons, fii ak lundi dinañ xam.
Mais xam nga lu tax xel yi di wundu lii mooy mbirum menace warut a am ci suñu ay biir ñun sénégalais.
Non, loolu c'est pas normal.
Parce que bu amee rek lu la dal, man mi tey nit bu ma nee, bu ma la nee may Mamadou Fofana, bu ma la jàppee, boo génnee lu la dal, ñi fekkee instant bi ma lay wax loolu, ñoom ñëpp seen xel day.
Non, ay menaces moom teguwul fenn.
Loolu moo rafet.
Fii moom kuñ fuy menacer moom ngay fléchir rek di ki xokkatal ak yooyu moom, bu yeboo nga bàyyi métier mi.
Te xam ne du jaar.
Tous les jours ñun ñëpp dañuy jot ay menaces.
Chaque jour.
Mais nag tamit aussi boo jotee yenn menaces yi, sa waay da ngay fàggandiku aussi, da ngay jël ses dispositions.
Nañ ci bàyyi xel.
Waaw, munoo topp di ma saaga wala di ma ërtal, di ma wax yenn yi ba pare sa waay man it may dox noonu di kii, man kay dinaa ngànnaayu moom.
Jël say matukaay.
Ah oui, bien sûr.
C'est à prendre au sérieux.
Ma pare la.
Non, c'est à prendre au sérieux. Fii ñu toll nii, ku lay menacer jël ko au sérieux.
Très bien.
Ku mu ci man di doon, jël ko au sérieux.
Maintenant nag ku ko def ak fa mu jógee ban boor la, loolu il faut attendre tamit les résultats.
Section de recherche daanaka nag ñoo yor enquête bi. Ñoom ñoo yor dossier bi jëm ci mbiru Maïmouna Ndour Faye. Enquête yéen kaay daal dina ciy dikk, agression de Maïmouna Ndour Faye, yéen kaay bi dikk na ci lâche et ignoble. Loolu ñëpp xam nañ ko, rawatina ci jigéen, rawatina ci weer bi nga xam ne jigéen ñi la ñu ko jagleel. Jigéen nga am kantanu jàkkaarloo moom mën a defanteex moom.
Sens rek, mais da ko doon faat de.
Da ko doon faat ñetti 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 yoon, ki la jam ñetti yoon.
Heureusement ba jàmm ko yëpp fenn fi nga xam te ne nii sax boo moytul da doon faat ci sens.
Waaye dama ne bu ñu yéexoon intervenir sax, li mu pàtt si deret rek mën na ko yóbbu.
Mais moom kan moo ko secourir? Le voisinage.
Est-ce que de voisinage bi certainement.
Ki mu nekkaloon, elle était au téléphone, donc la personne a alerté.
Kooku moo alerté.
Waaw, dafa nekkoon au téléphone.
Ah, dafa nekkoon téléphone.
Waaw. Le Soleil yéenekaay, un acte barbare, injustifiable. Le chef de l'État mu ngi koy condamné, une violence donc lâche, et promet justice. Nii la ko waxee woon moom président Macky Sall. L'indignation générale de la classe politique. Ndax démb waaye politique yëpp jóg nañu, wax nañu, déploré nañu, dénoncé nañu. Le monde des médias tamit def nañu lu ñu mer, nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, insécurité bi taskati xibaar yi di dund jéggi na dayoo fii ci réew mi. Te taskati xibaar moo gën a neex kii, da ngay oote point de presse rek, ñoom ñëpp bu ñu ñëwee nga yóbbu leen ba kilikoro tëj leen fa. Ñoom bi ma nekkee correspondant Mansour, loolu la ma daan wax, ñu ne ñun neex na ñoo rey de. Nit day nekk fere ne damay woote, dama am point de presse.
Ngeen rang rang daw gaaw.
Ñu jël taxi yugur yugur yi nekk ñaari taxi. Bu ñu demee ba ci biir àll bi nag, ñun ñëpp ñu jël ñu tëj ñu foofu, dugal ñu si néeg taal lu ñuy wax. Ma nekk ah nañ dem te Yàlla tax rek.
Non, non, mais c'est ce que j'ai dit hier à la 7TV, c'est que le métier de journaliste en soi, c'est un métier à risque. Et tous les journalistes sont conscients que c'est un métier à risque.
Yow kaay, damay organiser rencontre, maa ngi koy organiser àllum kaañ. Information bu rëy laay joxe. Te dañoo bëgg scoop. Am na nu mu demee doo ko wax sax say confrère, da nga naan bàyyi man kese ma dem, nga dem na ñu tëj.
Waaw, ndax perdu.
Non, da nga naan scoop la, information bi ñu lay jox da ngay bëgg yow am primeur bi quoi, nga ne yow rek yaa ko am. Nga dem ñu ne la ràpp tëj. Ngay war a scoop faf nekk scoop.
Wallaay dëgg la.
Ku fi nekk am na sa bëccëg de. Loi d'amnistie, Réew mi quotidien. Gars yi foofu ne leen ñun dañu nekkoon ci terrain bi avant ñuy toog ci plateau.
Wallaay waxati dañoo mbapat de 10 at.
Si moo dañoo yóbbu ci terrain bañ dog.
Billaay. Et tu sais, boo nekkee correspondant, tu as presque tous les desks compilés à ton niveau.
Sérieux?
Donc yaa ngi ci sport bi, yaa ngi ci économie beeg.
Dama daan envoyé ba si moom jig danaan lii envoyé lii dama koy denc ba suba ndax nga noppalu lii jàll. Loi d'amnistie bi mi ngi nii, en tout cas ñi ngi ci daanaka yéen kaay tey loolu yëpp soo loolu la ñu xëyee ah mbirum Maïmouna Ndour Faye bi, vague d'indignation contre donc un acte de barbare. Yéen kaay yëpp foofu la ñu xëyee. Ana Odia? Bés bi le jour également fa la dikk ah.
Bleu, blanc, rouge.
Odia moo ngi nii, lii moom ban match la?
Mbappé.
Football la fi indi.
Ah.
Mbappé ak
Lii lan la? Mbappé.
Mbappé ak qui?
Je compte sur ces gris-gris pour me relever de ma suspension. Ah, Mbappé la ñu quoi, dañ ko Pogba la ñu suspendre. Ñaata at?
Suspendre 4 ans.
4 ans, loolu moom mooy carrière bi jeex na.
Pogba de atam yi boo dolli, waxuma la 4 ans sax, waaye benn benn weer.
Ñu waxante dëgg nag. 4 ans.
Te est-ce que xam ngeen l'ironie du sort, c'est que il a été dénoncé par son propre frère.
Frère.
Ouais, frère am moom.
Dopage.
Moom la Odia caricaturé na rek, moo yor bu xaaba.